Ñun yi nu wax ni jullit di ko def, loolu lañ jikkoo. Sharia dafa wax ni jullit du fen. Bis bu ne ñu wax ba yàq diggante, ba pare ni ay jullit lañ. Bis bu ne ñu tiim gor, sosal ko lu dul dëgg ba àttan caa waat, tuddee sunu bopp ay jullit. Bis bu ne ñu seede fen woo xam ni du dëgg. Bis bu ne ñu xam dëgg teg ci sunu tànk. Yooyu yépp di ay jikko yoo xam ne yonent bi nee na jullit du ko jikkowoo, ñun moom lañ jikkowoo ba pare tuddee sunu bopp ay jullit. Jullit du fen. Jullit du naan sàngara. Te boo demoon ci jaaykatu sàngara bi léegi ni ko li ëpp ci say biteel ku koy jënd, mu ne jullit ñi. Jullit du fen. Jullit du jaxase. Jullit du iñaan. Jullit du rëy. Jullit du bañ mbokk jullitam. Jullit du wan ngëneel moroomu jullitam. Yii yépp téere bi da ko résumé ne jullit du ko def. Ci lay faralee di wax ni comme nee nañ jullit du fen, may laaj Sénégal bu doon ku fen am béjjën. Bu Yàlla defoon ku fen rekk am béjjën, dina am jigéen ñu dul am fuñ teg seen greffage yi de. Foo bëgg a teg pirig bi rekk fekk fa béjjën. Ndeysaan, Sénégal ngay gis kuy wax lu dul dëgg di waat. Imaginel fen, nga jël fen def ko puso, di fen ba yàq diggante. Parce que tey am na ñu séparé wu ñoo xam ni soo leen laajoon lu ngeen jotee, xamuñu luñ jote, mais ay wax a ñëw ba yàq ko. Guerre yi fi am yépp wax a ko indi. Problème mu famille yi fi am yépp wax a ko indi. Te la plupart ñi jaxase famille yi ba nu réeroo bokkuñu ci famille bi. Lii moo fi am. Moo tax yonent bi ni jullit ñi ci ñetti groupe lañu séddalikoo: ñi gëm Yàlla ak ñi weddi Yàlla ak ñi naaféq, te mooy ñi ne ci diggante bi. Mu ne pour nga xàmmee ñi gëm Yàlla nag, pour nga xàmmee leen, nee na mooy ñi nga xam ni fexe nañ ba seen làmmiñ téye nañ ko, duñ ci wax lu ñaaw. Am na ñoo xam ni tey boo tëddoon ba 4 heures du matin ñu fëgg la ne la diw moo la doon yàq ci place sàngam, nga waat ci alxuraan ne du dëgg.